Kan mooy Ibrahim? Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Arxu ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux. Askan woowu dëppoo nañu ci diggante Ibnu Kathir, moom la tudd ca Albidaaya wa Nihaaya, moom la As-Salabi yu tudd ci Xisasul Anbiya ba ñuy tudde al Arais, ànd ak lu néew ci ak wóote nag lu ci am, ndax kii bind arxu, boo demee ci Ibnu Kasir moom mi ngi bind raaxu. Saalix la Salabi yu bind, nga dem ci Ibnu Kasir bind Saalix, waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kasir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Salabi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tudde woon mooy Taarix, waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu, boobu la ko tuddee Azara. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la woo xam dañ ko jubloo ayibale, li muy tekk mooy mu wajj, mooy ku jeng. Boroom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo, waaye Ibnu Kasir li mu wéral ci Albidaaya wa Nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus Kaldaani yoone yi, te mooy suufus Babil. Afif Abdul Fattah Tabara ci Mahal Ambiyaay fil Quran wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al Kaldaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. Nee na jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Moxiir. Nee na dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat, ci benn genn joor jëm ci wetu ndijoor. Wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax Xaaraan, am ñuy wax Xarraan ca suufus Kashdaani yoone yi. Kon ma nga woon Iraq, jóge fa dem Xaaraan ca Dimashq muy Saam, foofu la bàyyam faatoo. Ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoone ya ci réew yi Baytul Maqdis. Kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko, demoon na it Égypte, Iraq la dëkk, fa la juddoo, dem na Dimashq, jóge na fa dem Palestine, dem na it Misra. Loolu kon moo sax ci tukki yonte Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañ ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan, digganteem ak wàllum nooxit ma, toofaan ma, diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at, 1263 ci at dox na diggante wàllum nooxit ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu, kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. Am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp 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 ñeent ko masa moom, ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. Ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ñi ay yéefar lañu. Ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni. Ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj àdduna nga xam ne ñoo moomoon yilifoon lépp mooy Namruus Ak Buxtanassar. Namroos mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam, ak taaj. Namroos mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namroos dafa amoon ay dajjeetukat, mooy ay xamtukat ak i tombukat. Xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane, ak ñuy xamtu ci wàllu ilmu nujoom. Ñoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñoo ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. Xale boobu de moo war a soppi, dana soppi diine yi waa suuf, te sa alkane ak sa dañuk nguur ci loxoy xale boobu lay jaar. Loolu dañoo wax ni munajjimoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax. Am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiyaaw yeneen jiitu woon. As-Suddi yu wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw bu feq leer nañ ba far leeru jant beeg weer, ba kenn gisutu genn leer, ba jant beeg weer deseetuñu ak leer. Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar, daal di woo njabarkat yi, woo xamtukat yépp, laaj leen li leen loolu lu muy tekki. Ñu ne ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel gi ci at mii. Xale boobu nag bu juddoo, sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi ko. Namroos daal di joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey. Muhammad Ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen jiñ gis mu ëmb ci biir dëkk bi, ñu jël ko indi, mu wutal leen béréb boo xam ne di leen fay tëj, ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko. Waaye mu ne yaay sun maam Ibrahima mi sun borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom, yaay sun maam Ibrahim moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb. Da ko war a mooy day xale, moom ci jëm boppam xamul ëmb bi, nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram. Loolu Ibnu Ishaq mu wax loolu. Ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namruus ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare, ëmb nañu ko ci guddi gii. Namruus foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi judd ñu rey ko. Waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko, dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji. Mu dem ci genn dex gu wow, ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb, daldi delsi wax boroom këram boobu ni ko am na doom, ma nga barab sàngam. Baayam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu, dem ci genn dex, fexe ba wut fa am xunti, dugal ko ca biir, suturaal ko, wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndëgment yi duñ mën a agsi ci moom. Yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat. Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee mel na at képp, am na màggoog ku am 3 at. Diir bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñiy rendi xale yi danañ ko romb jàll. Ndax jàpp nañ ni mag kii mag la. Kon loolu mooy li ñu wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ca aju. Ibrahim yaroo ci suufus Babil, nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla yi ñu daan jaamu, loolu dinañ ko wax ci bunt bi.
Boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ña ak dàggonte gam dàggonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp, ñu di ko nettali ci bunt bi ñu dugg incha allah. Histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Babil, civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xërëm. Kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Babil la yoroon, dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi. Aaya alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim. Boo demee ci xisatul xadaara bu Wal Durant, benn mustasiq bu ñuy wax Wal Durant dafa wax ne waa Babila dañoo amoon ay yàlla yu bare. Dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. Dëkk yu ndaw ndawaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi, dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. Waaye dëkk yu ndaw ndawaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg, moom itam di ko jaamu, di ko jaamu, di def luñ mën ci sellal seen digganteeg yàlla jooju. Waaye nag yàlla yu ndaw ndawaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babila nag mooy bu mag bi mag a mag a mag. Noonu la baree woon, waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ, waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila, ñu du ko tuddee Mardak. Mardak mooy yàlla yu Babila, mooy yàlla ji gën a mage ci yàlla yooyu ñu daan jaam. Kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jaamu, waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la, waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila. Loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire u àdduna di Will Durant jàngale. Moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njëggalu yàlla yooyu, daan ko tabaxal ay tabax yu mag, di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg, di indi aw ñam, di indi sàngara di ko teg ci kanamu yàlla yooyu. Ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla yàlla waan lañ kere woon di ko jaamu, di samp ay xiram ngir di ko jaamu, ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub, won ko dëgg, mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la, ni yàlla mooy ki tiim mbindeef yépp. Mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sauver leen ci caaxaan yi ñuy dund. Lam jëkk a def mooy laabiire leen, tere leen liñ nekk. Moom la alquran di tudd ci aaya bii ni wala xad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Saalabi yu nettali jële ci boroom xam-xam yi histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom? Yaayam ni ko man. Mu ne ko yow kuy sa borom? Mu ne ko sa baay. Mu ne ko kuy sama borom baay, sama baay kan mooy boromam? Mu ne ko Namroos. Mu ne ko Namroos kan mooy boromam? Yaay ji ni ko noppil. Mu noppi. Yaay ji dem ca borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine yi suuf si, sa doom ji la. Daat koy wax ni ko lii la wax. Baayam Asara ñëw, Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom?
Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko sama yaay kan mooy boroomam? Mu ne ko man. Mu ne ko yow kan mooy sa boroom? Mu ne ko Namroos. Mu ne ko Namroos kan mooy boroomam? Ñu wax ni baayam daf ko pes ni ko noppi. Loolu yi la Saalabi yu indi ci xisasul ambiya ba ñu tudde alxarais, ba noppi nag dëgërale ko wax bi suñu boroom wax ni wala xad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma, ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko. Waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si, mu laaj baayam ni ko lii lu mu? Mu ne ko lii ay giléem lañ ak i nag akuk jur. Mu ne ko mu daal ni lii day mënta ñàkk ñu am boroom, boroom bu leen bind laa wax de, waxuma ki leen moom jënd leen, waaye boroom bu leen bind. Foofu la xalaate asamaan ak suuf, daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal, di ma lele, di ma màndal mooy sama borom, amu benn borom bu dul moom. Wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm. Bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayi ko. Waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jariñ, kenn du jënd ci moom. Bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex, bu demee dóor bopp bi ni ko naanal, dangaa lambu rek, naanal comme lambu ga, ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjat ci réer googu ñu nekkoon. Noonu la doxe ba ayibal gi muy ayibal xëram yi siiw, reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw, siiw ci ak ay famille boppam, njabootu boppam, siiw it ci waa dëkk bi. Noonu la Saalabi yu nettali. Ibrahim woo baayam, di woo baayam, baayam la jëkka woo ci bàyyi jaamu xëram. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm yi, bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom, metti na ci moom, te baayam ko mooy ki gën a jege ci xolam. Mu gis ne bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn. Mu gis ne bokk na ci war-waram mu moytalikuloo baayam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar. Waaye nag ci ban uslub lay jaar, ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu. Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu, leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njariñ. Moom la sunu borom di nettali ci alquran ni waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la, nabiyu la. Mu ni ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel, jox baayam layu xel. Lu tax ngay jaamu aw doj? Doj wi du dégg, du gis, amul kàttan ci man laa jot ci aw andil la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay. Continue di waar baayam, di ko woo ci ak dëgg, waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak mu ndànkal ak i teggin ak ub yar. Wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara, jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga, ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam, te bu boobaa lam doon jàllale du jàll. Waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe, déedéet, ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam, te bu boobaa baayam mën na ko foñ daw ko. Waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma sun borom defal, Boo xam ni mayu la ko, am na xam-xam bu ma may bu la mayut. Kon boo toppee samay laabiire danaa la woon yoon wu wér. Mooy li suñu boroom wax ci alxuraan: yaa abati inni xad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Mu ne ko yow sama baay, am naa ci xam-xam loo xam ne amoo ko, kon topp ma ndax ma jubal la yoonu jub. Yaa abati lima taabudu laa taabudu sheytaan. Mu ne ko yow sama baay, bul jaamu seytaane, inna seytaana kaana lirrahmani asiya. Ndax seytaane day dafa mooy yàlla, mooykatu yàlla la. Yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takuna lisheytaani waliya. Mi ngi wax ni ko seytaane dafa mooy yàlla, te it sab noon la, te moo la dugal ci réer gii nga nekk, te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm. Waaye lu ko bàyyam tontu ni ko ah, dangaa dumooyu sama won gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko ba ko tere nañ nag boole ci. Ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jam. Léegi nag dama bëgg nga sori ma, nga bàyyi ma ab diir, xaw maa sori ba sama mer dal. Mooy araaxibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay teggin, taxul mu wax ak moom wax ju ñagas. Dane ko rek salaamun aleyka. Salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow, benn lore du bàyyi ko ci man, du ci wax du ci jëf jëm si ci yow. Sama wàll li da nga ci mucc, dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk, ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan. Bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay gêner, daf lay lor, danaa la beru yaag saw nit, beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp. Te it jaamu gi may weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore, jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu gi ngeen di jaamu seen yàlla yi. Noonu ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it, Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko ko dalee woon. Am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-dallin, nga jéggal sama baay ndax dafa réer. Waaye nag jéggalu googu gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam, waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la, dafa daal dañ ci moom. Moom la alxuraan di nettali ni wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iya. Jéggalu Ibrahima kat, jéggalu gam doon jéggalul baayam kat, jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la. Sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya. Dem fee ni fa waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam. Am na foo xam ne ay alxuraan boo xam ne dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abihi azara atattaxidu asnaaman aliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Lii moom dafay tegtale ni turu baayam Azara la, Azara la baayam tudd. Waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk, ñoom ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la. Ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la. Moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Azara la tudd, ndax moom la alxuraan tudd. Waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom, wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab. Loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la incha allah. Boo demee ci Sahih Buxaari yi nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Azara yawmal qiyaama, mu yor kanam gu ñëkk, kanam gi fagg. Ibrahima dana wax baayam ni ko ndax néewu ma la woon bul ma mooy Baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la moy. Ibrahima ni sunu boroom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi, te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril sa yërmande. Waaye nee na bu boobaa sunu boroom daf koy tegal, da ko cee tegal ni ko ajana nag dafa araam ci ay yéefar. Noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoone yi, ni ko alxuraan nettale isxaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha akifun. Moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam ni waaw estati yi ngeen sax rek di ko jaamu lu mu da leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ, ñu dof lañ, ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu. Waaye ñoom ñu beral sababu li tax ñu li sabab ñu di ko jaamu, ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni baay ñu di ko jaamu rek, ñu di leen ci roy, waaye amuñ beneen lay budul boobu nag. Lay woowu ñu lay nag lay wu doye di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génnee di ko lay, sama baay ci lii laa ko fekkoon, ci laa nekk. Te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy. Nit kuy roy baayam, alxuraan ñaari taxawaay la ci am. Benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ, te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo, lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def. Boobu moom la ŋàññe yéefar yi, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, qul awalaw jitukum qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. Beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu, te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax, nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee, boobu suñu borom daf ko rafetlu, wax ci benn aaya ni walladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg a libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ca war a fekkaat ci ay lor, bëgg leen a yóbbu ci dëgg gi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaane ci kaw suuf, te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam. Mu la wax ak aw nitam ni leen afaraaytum maa kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni summa yuxyiin walladi atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin. Mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu la, man de uma dara lu dul yàlla. Yàlla moo ma bind, moo may jubal, moo may lele, moo may màndal, su ma wéradee moo may faj, moo may dundal, moo may rey, moo may rey di ma dekkalaat ëllëg. Moom laa am ci moom xemem tefit mu jéggal ma samay bàkkaar ci bis ba ñuy fay nit ñi. Loolu mooy imaan, mooy ngëmuk Ibrahim, ngëmu ko wammatu jox boppam yàlla, ngëmu ku jox cëram yépp yàlla, ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol, ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel akuk texe. Gëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan. Mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla, amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla, amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla, waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla, amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla, amul kenn kuy jariñe mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahaar. Ngëm gii mooy ngëmuk sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca, dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara.
Xërëm yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaamu, mu waat ci Yàlla ne dina ko dammute, dana ko toj. Kon ginnaaw bu mu jaaree ak ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti, mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey, ci ni li ñuy jaamu amut njariñ, amut lor, te mënul leen a mënta indil kenn lor. Ka koy lor du ko, ku koy ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor. Mu bëgg leen a won njàngaleem jëf, ndax njàngaleem jëf te mooy wone ko dafa am jeexit ju mën a jeexital, yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe. Noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéyal. Noonu la xaaree ba benn bisoo it, benn feet bu ñu daan def, nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu. Baayam woo ko ni ko: Ibrahim, tey de bésu feet la, boo mënoon a génn ànd ak ñun, bokk ak ñun feet gi, xaj na danga am mbégteem xol, ndax ni ma la gis daal mënoo jaxasoo nit ñi te mënoo am mbégteem xol. Suddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje. Buñ masaan di génn nag, buñ masaan jóge ca feet ga, dañuy def jawale ca xërëm ya, sujjootal ko, daldi door a dellu ca kër ya. Biñ demee nag ba toll ci war a génn, bàyyam wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom, ndax suñ diine ji mën laa yéem. Ibrahima ànd ak ñoom, waaye ginnaaw bi mu gis ngant loo xam dana tax mu mën a wuute. Dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taalix bi, te mooy fenktel biddiw bi, mooy dama am tawat ju may waaj dal. Nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu leen wàll, ñu bàyyee ko ni kon mën ngaa toog, mu dëpp daal di dellu fa mu fa xëram ya nekk. Waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màbb. Sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom, ñëw ba ci yoon wi mu daanu, mu jékki-jékki rek mel ni ko fakkatal daanu, daal di leen damaa tawat, daal di leen sama tànk day metti. Ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd. Bañ demee ba woon ko gannaaw, mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw, moom mu waat ni watallahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen wonee gannaaw. Ci xew-xew boobu jële sunu borom di nettalee, bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi, teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima is jaa rabbahu bi qalbin salim is qaala li abihi wa qawmihi maada tacbuduun ay ifkan alihatan duna Allahi turiduun fama dannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. Foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Nuuxin la bokk, ndax moom dana indil boroomam xol bu set wecc, ndax waxoon na baayam ak i nitam leen lu ngeen di jaamu, ndax ay fen ngeen jàppe ay Yàlla di ko jaamu, lu ngeen jortu ci Yàlla mi borom mbindeef ni noonu lay def ci yéen. Daal di xool biddiw yi, daal di wax ni dama tawat. Am na beneen aaya boo xam suñu borom da ci nettali ne ba mu leen ne maa haadihi tamaasilu allati antum laha aakifun, da leen laaj leen waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon? Dañ ko ne wajadnaa abaana laha aabidin, dañoo fekk suñu bari ko jaamu. Mun leen laqad kuntum antum wa abaaukum fi dalaalin mubiin, yéen ak seeni baay ci réer gu metti ngeen nekk. Ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibin, ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax, sa dëgg-dëgg ngay wax, wala dangay fo ci di màbbu di suufeel sunu xërëm yi. Mun leen bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dalikum min shahidin wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Am na aaya boo xam noonu la nettalee. Waaye ginnaaw bu mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca Yàlla ya. Booba ñu ngi def benn xëykal, benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xërëm ya, def benn xërëm bu mag bi mu jiitu, ya ci des léegi